Li kulli karimin min karimin dem na noonu.
Sunu borom tabaraka wa taala daf ko jox bi ne ko innaka mayyitun wa innahum mayyituuna summa innakum yawmal qiyaamati inda rabbikum taxtasimuuna. Foog na bi dem.
Daaru daaru nahimi in amilta bima yarda al ilahu wa in xaalafta fa naaru li kulli karimin min karimin dem na noonu.
Waaw, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam foog mu dem. Yàlla ne na nabi sallallahu alayhi wa sallam afa in mitta afa umul xaaliduuna kullu nafsin saa'iqatul mawt.
Teral rasulu rahmati mooy rasul rabbil alamin ci moom la ramay ni dem na nii.
Yawma yunfiqu fi suuri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man saa Allahu summa nufixa fi uxra fa izaa hum qiyaamun yanzuruuna. Moustapha foog mu dem ndax loolu la borom bi diggee woon.
Rasala bàyyi na ba mu kalsoom ak Roqiya ci mul Mustafa dem na nii. Nun furi jëleeti mbaa ku mel ne taa Ibnu Hashimi mu daa Abdalaay dem na nii.
Kenn du fi des. Yawma tubaddalu al-arda xayra ardi wa samaawaati wa barazu lillahi waahidil qahhaar. Aysatu ne na ci sama ay la nabi dee, ci sama néeg, ci sama bés, ci sama kaw, suma tufli dajeeg so ci daa jimaay na fi yawmi mawlidihi laa la wax. Ci la génn àddina kañ bi seeni mawlidihi ci la génn àddina kañ xabla sawaal, avant une heure après midi, une heure moins quart, midi et demi. Mu ngi ko defee nag fi béyti ay setin ci nekk soxna ay ndeysaan. Medina jékki-jékki mel ni lamp ñu taalal mu fay, gileem yëpp bambandoo, mbaam yëpp ŋaaxandoo, naj yëpp nag yëpp jooyandoo, fas yi ngexalandoo, montagne yi daanu, garab gi xaratat. Billahi tallaahi balaa bërë set mbaa téere bi jeex ngeen xam ne Baye Sëñ Tuubaa Xaaj Maalik kenn du ñoom. Mbaa takk nga ñaata fan la ne bi feebar takk nga ko? Waaw góor, mbaa takk nga fu ko feebar bi dale? Waaw kay, mbaa takk nga ban cër la jëkk a metti le? Waaw góor a baay, mbaa xam nga néeg bi mu faatoo? Xam nga ñaataat la am Medina ba muy dee? Xam nga condition yi mu demee it? Bu la neexee toog, bu la neexee dem, mu ne naa dem. Takkaleen loolu dégg rek si daaj maani bi nga xamee ne keneen laaj nañ ko mu ne 14 fan la am. Dañ koy laaj waaw Moustapha lan la mujjee wax ñu respecté ko ndax ñu man koo bàyyi xel ëllëg mu ne la. Salata inna salata inna salata wa mamlukan la aqiru ma awsa bihi Mustafa min fi alati alami. Saaba yëpp a ngi ko wër dëgg mu yëkkati boppam xool leen ndeysaan, muy leen dénk na leen julli yi juróom ak yërëm ñi ngeen ilif tëddaal. Dénk naa leen julli yu juróom ak yërëm ñi ngeen ilif. Ne bi daana wax ne maa leen gën. Xam nga lu tax ma gën leen? Maa leen gën ci njaboot. Ku la gën ci njaboot la gën. Alaykum bi salaati wa ma malakat aymanukum. Loolu doon dénkaane.
Aleykum bi salaati wa ma malakat aymanukum, aleykum bi salaati wa ma malakat aymanukum. Maa ngi leen di dénk ngeen fonk julli juróom te di ko wattu te yërëm ñi ngeen yilif. Nabi wax na loolu, ñëpp di ci dégg, ñëpp di dégg baat bi. Mu neen aleykum bi salaati wa ma malakat aymanukum, aleykum bi salaati wa ma malakat aymanukum. Baat bi gën di suufe nag ba mu àgg ci aleykum bi salaati wa ma malakat aymanukum, aleykum bi salaati wa ma malakat aymanukum. Ba ñu seen tuñ yëngu, déggatuñu li ñuy wax. Ñi am priorité déglu ko na nañu loolu la ñu fekk mu di ko wax ba ni mu tëlee wax. Wattu leen julli juróom, ku ci dajeeg Yàlla sànkal ko ci genn, dina la def defin wu Moustapha dul mën dara. Genn man laqa Allahu wa huwa mudda'iun man laqa Allaha, ku dajeeg Yàlla te wa huwa kooko dajeeg Yàlla mu dayaun mu sànka bi salaati ci génn julli, laqaa dina ko daje, dina dajeeg moom xadbaanan mu di aji jéppi ko mer moo xam ne ku ko séddalaa dina mu daje génn julli. Dénk naa leen julli yu juróom ak ngeen yërëm ñi ngeen ilif. Am na ñoo xam ne balaa ñoo toroxal seen jabar am ngeen tey jublu ci tiital rek. Boo amee gan fokk balaa dem nga gëdd sa jabar, jublu ci sama waa kër ragal na ma, waxuma la woon nangam, ah yow xanaa da nga dof ci gor su di nawle ay nawleem toog yu di gan, baaxul, loolu baaxul. Jigéen ñi itam jàpp mbindaan yi di leen gëdd di leen manqué. Gor gu toll ni yow juddu, Yàlla dimbale la yaatal sa wërsëg, maandu xatal wërsëgam, mu jaay la juddoom ngir wërsëg, balaa lekk nga desal. Bu sa doom di jooy moo koy nax, bu tojalee moo koy raxas, nga tàllal ko ñaari tànk naan ko fuddan ma, te mu toll ni yow juddu. Loolu mën naa jur lëf de. Boo amee mbindaan boo taajee ndën li na ñëw lekk ak yow, loo ko gën a jekkoo jëkk koo def. Waaye sa doom di jooy nga ko doxal fa la nax ko yow nag. Ah, pour ñetti koppar yi rek, Yàlla da nga defa ne mënu la toxal ñetti koppar yi ci yow jox ko ko, nga wëndeelu ji di mbindaan. Léegi moo tax léeg-léeg Yàlla fay ci nit, léeg-léeg nga su ko réew jàppe mbindaanam di ko manqué di ko manqué ba Yàlla fexe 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 ba xëy rek jëkkër ja takk ko. Mu naan xamoon naa ko moom kañ ni ñu nekke woon mais papa papa waaw kañ ma xam koy fóot loo si nag, xanaa du soobu jë nga naan ko doxal fóoti. Billahi billahi góor ñu goroodi wuñu, góor ñu goroodi wuñu, sewuñu itam. Yàllaay fay rek borom jikko ju ñaaw loolu. Tàggat góor gu toll ni yow juddu jox la ko ngir wërsëg, nga di ko minimiser rek ba mu naqari Yàlla mu roof cofeel ci sa jëkkër mu xëy takk ko. Waaw kay ma xam bi mu dee sa wujje koy fóot dooti, sa wujje ngaa yebal marché bon nga dee de. Ah, boo ko waxee mu lànk de. Ma ñëw manqué mbindaan ak ñami mbaam, manqué mbindaan ak ñami mbaam mën naa toxal wërsëg ci kër. Nabi na ne aleykum bi salaati wa ma malakat aymanukum. Ikk waay yërëm leen ñi ngeen ilif. Maam Ibrahima ni muy baax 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 amee àggoon na ci Yàlla, tagg na ko, wax naa ko sànq. Xam nga na mu daan def ndóoy su toggaan añam ba jëkk jabar ji ne ko nijaay noppi naa, mu ne ko ubal dox kilomètre jëm fii ñuy wax kawoon. Su dajeeg nit ne ko kaañu añi, su yow la kenn dox kilomètre yoonu ngin ginéew, bu dajeeg nit ne ko kaañu añi, bu dajeewula moo dox kilomètre pour yoonum daw faan.
Ba dajeeg nit ne ko kaañu añi, su ko amul dox kilomètre yoonu Tëngéej, su dajeeg nit ne ko kaañu añi, bu doxee ñeenti xibla yëpp te dajewul ak kenn, mu saraxe añ bam or. Wa alxateeka day fi Ibrahima al mukarramin. Waaye keroog ba mu amee gan gane ko yéefar laa, daf ko ne yéefar day sama teraanga du ko laal. Génnal. Mu génn ñetti tànk la dox, Jibril ñëw na ko Yàlla ngi laa nuyu, ne na yaa bind jaam yi wala moo leen bind? Mu sujjóot na ko moo leen bind, bindaale ma. Mu ne moo leen di jubal wala moom? Mu ne ko moo leen di jubal, jubalaale ma. Mu ne ko ndax dafa lorto def la yow majos bi def la, def ko muy Ibrahima def la moom. Mu ne ko lortu ci, mu ne ko dab ko teral ko mbaa ma far sa tur. Ba mu ko dabee ne ko wàññeekul, daf ko ne toraax tarax tagge ma def ci sa kër du ma fa duggaat. Mu ne ko Yàllaa ma ne naa la dabi. Mu ne ko Yàlla sa xarit bi moo la soow ngir man noonam bi, yaa baax borom, ashadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashadu anna Ibrahima alayhi salatu wassalam. Xiila aw laylayni qad xalataa wa qiila fi hubbihi fab'as wala tanami. Loolu la Maodo way. Dama wax ne fi laylatin qad xalat aw laylayni qad xalataa aw ubbihi qad xalaw. Qad xalat, qad xalataa, qad xalaw. Mu giñal ko ci kóolëre ne ko ba ma sowee defal la lëf. Waaye gëm Yàlla ŋaaŋ, mu dugg ci biiram tuuti ponkal ak seeg yetam di xiin xiini romba waaji, rombaat ko ne ko jenn jaan laa doon topp. Mu ne ko man de gisuma ko. Mu matta baaraam bi ceex sànni yet bi dem. Bi jaan ji yégee ne waa ji dem na ba sori, daf na waa ji ci biiram: ey, maa ngi lay laaj nga taamu ma jëkke ci xalas yi wala ci res bi. Jabbaar la. Waa ji ne ko xalas. Waaw, ana lamaana ba, ana kóllëre gi ñu defante woon? Mu ne ko waay yow dof nga waay, nooneelu jaan ak nit ni mu yàgge, ma di la jox kóllëre pour dugg ci yow nga di ko nangu. Dama ne nga wax fu may jëkke. Lu mel ni ndox mu ñuy tuuru tuur moo ne sar ci kanami waa ji, na kerset muy jëmmi jëma ju weex tàll. Mu joxoñ waa ji lu mel ni xobu fuddan toll noonu, liyaar ko ne ko yéey ko. Waaye sa xobu fuddan ba naka ngëjëm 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 yéey, biir bi ne gururur. Mu làq ca taati garab ga àgg suuf, jaan ji génn di dogit, génn di ay dogiti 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 dogit. Lëf kooka ba muy bëgg a dem, waa ji daf ko la nga mu ne ko yaay kan? Mu ne ko maay njekk, maa nga dëkk ci aras. Jamono bu doom aadama lemalee moroom ma njekk, mu bëgg ko fay njekk di Yàlla délégué ma, ma ñëw defal ko njekkam. Jaan ja dem na laaxira, doxal ñibbi. Ñun placé nañu ndooy, placé nañu Moustapha am na cër ci Yàlla. Ku bokk ci xeetam yi gëm ko, boo góorgóorloo tuuti jekk tuuti rek, tuuti gi nag dara raw ci jikko yi. Xeexe sa bakkan rek, bañ a bañ, bañ a bañ kenn, ku la bañit nga baal ko. Wax naa démb wax bu reelu, dama ne leen guddi yi ma toll su ma deewoon bari ñu mu naqari, waaye du doon ñépp nag. Loolu nag du man rek, ku golee nga muñ ko. Bu ma deewoon guddi yi ma toll bari ñu mu naqari, waaye du doon ñépp, waaye du man rek. Seen Aliou koro ba mu dee am na kilifa gu ko yëg bu mu maaseel jamono gu kontaan ba maye feet, kenn liggéeyul ñu baal fecc. Mbokkam Aliou dégg ko, bind ko leetar ne ko dégg naa sa kontaan te torop ci dee Aliou, baa gën a ci yow maye feet, waaye maa ngi laa fàttee ne jalab sukuraat ba la ñu jóor Aliou wàllam la coppati, sa wàllam fa yaa koy jëli. Te kat Jëmmi àll yu jë bàmmeelam la fees, sa bàmmeel sa jëmma jee koy fees. Wasalaam, noonu la leetar ba toll. Maa ngi laa dénk rek sama waa ji, foo tollu del yéene lu baax, loo ci mën dee ko def. Fii yàggul dañuy dee, surtout nun ñii. Sunu jotaay bii li muy xumba xumba, am na ci ñoo xam ne bu ñu gisantee te àllaaxira. Waaw, mbooloo mu day nii kaar du ñu daje mukk, mën a daje waatati. Am na loo def loolu waajal ko rek juum. Amul genn garab guy tere nit dee, genn genn. Man rek ko fi am de, man de mën naa bind téere boo xam ne ku ko takk doo dee. Waaw waaw, billahi. Dama laaj téere bee mooy ba ñuy juddu rek, lank juddu. Waaye boo fi dof dof loo ba ñu ngénte la. Ma wax billahi tallahi wallahi, ku ñu endu sa ngénte endu sa dëj. Gisuma la ca bëccëg ba tey nga ne dëj balaa demoon, ñu ne ku dee nga ne Ibu Saaxo. Waaw, keneen ku ma fi tuddoon borom mere ma, waaye kon ma tudd suma bopp, waaye maag yéen la nag. Li laylatin xiila aw laylayni laylayni qad xalata wa qiila fi hubbi hus wala tanami fi laylatin qad xalat aw laylayni qad xalata aw hubbi qad xalaw. Ñaata fan la nabi feebaroon? 14. Yëg nga ne mu ngi feebaroon ci diggu gàmmu. Gàmmu la dee, mais fukki guddi diggu gàmmu la feebar. Alaaj maa noonu la ci boppi téere bi. Ama uhdiya muxtaasan ala jalalin daaw fi safarin. Safar mooy weer wi, mooy weeru diggu gàmmu. Weer wi moo di weeru baraxlu. Weer wi weer wu foor la. 15 fan ci weer wi la ñuy distribuer ñi war a dee ren yépp. Néew na malaakal mawti rey ci nit, day fekk mu joxe service daaw bi di jël bu déwén bi. Bu ginnaaw léegi ñii dee ren ñëpp ñu marqué leen ak ku ne dat baag bés ba jox ko ko. 5 ci weer wii la woy Musaa Ka olofal ko. Yonent Yàlla moom dund na ba dee da koy or. Buñ ko laajee mu ne tey la sama jëf di dajeeg sama borom. Li nga liggéeyoon daaw ba ren mu ngi ci asamaan si demul. 15 fan ci lañ koy àll, lañ koy jàllale ca comptabilité bu rëy ba. Kaay foo demoon na ma naa la gëj naa laa gis, nañ dem. Naaj na ñii di la bind sañ ñu ko ñàkk bind. Ñoom loo def ñu bind ko, loo wax ñu bind ko. Dinañu bind ba bind onki ku feebar. Boo feebaree naan dañ koy bindaale. Amuñu droit neenal ko. Mais guddi gi di ñëw lañ ko yóbbu ca comptabilité bu mag ba ñu segg ko. Lu ñàkk fayda yëpp ñu bàyyi, mooy lu dul bàkkaar du tiyaabo, dañ koy rotal. Saxal fa nag bàkkaar yi ak tiyaabo ci lañ bu ginnaaw léegi li ñu war a taw déwén ci lañ koy peese. Ñu nekkoon ci teraanga Yàlla war koo jële yépp ci lañ koy wax. Ñu nekkoon ci tedd li Yàlla yundi leen ci teraanga ci lañ koy marqué. Ñi waroon a tudd feebar ci lañ koy marqué. Ñi nar a am natt ci lañ koy marqué. Ñi ñuy tëj ci kaso ci bés bii lañ koy marqué. Ñii dee ci 15 fan ci weer bii lañ koy marqué. Service bu ne ñu jox ko borom mu téye ko di ko doxal na mu ware. Boykat bi ne na boo xamul li ma lay wax lan la, jàngal saar bu ñu wax duxaa. Duxaa aayaan ci bu la dëggal loolu. Xam nga luy aaye ba? Inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin fiihaa yufraqu kullu amrin hakiimin amran min indinaa innaa kunnaa mursalin. Guddi la goo xam ne ci la ñuy séparé yi war a xew yëpp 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 yëpp. Ata taw yi wuute naag diggi. Waaw kay, maa ngi leen di questionné yéen ñëpp. 14 fan la na bi feebar. Mu ngi ko feebaree ca diggi wa. Am na ñu ne benn fan ci diggi wa la dee, ca gàmmu wa. Kon ñaata fan la feebar ca diggi wa? Waaw góor, ma ne 14 fan la feebar. Am ñu ne diggi la feebar dee gàmmu, ca benn bés bu njëkk ba ca gàmmu ga la dee. Ma ne kon ñaata fan la feebar ca weer wala sëriñ bi ne ma 13.
Am ñu ne ñaari fan ca weer wala dee. Bu fekkee ñaari fan ci gàmmu la dee te feebar 14 fan, kon ñaata fan la feebar ca digg ba? 12. Waaw góore waay. Am na ñu ne fi ubbi 12 fan ci gàmmu la dee, ni mu ci juddoo woon. Kon ñaata fan la feebar? Ñaari fan. Weer wa dee mu dugg bi am fa 12 muy 14 mu génn àddina. Waaw kay, noonu la xam-xam di rafete. 12 nag Yàlla fonk na ko lool, da daa wax ne ku ciy ñaan booyee boo di ci yemale 12. Bu dee salaatu ala nabi sax 12 baax na, bu dee latif 12 baax na, 29 yi la baaxoo ndax mooy limam 129. Bu dee Allah 12 baax na. 12 lëfa ngi ci, secret ngi ci. Tey ma limal la yu bari yu yem ci 12 te mënoon a nekk 9 ba 18. Laa ilaaha illallaah bind ko 12 la. Da nga def na Yàlla libarul woon def ko 13 9 nag. Waaw kay, Muhammadu Rasulullah 12 la. Yënga ne boo xëyee ne laa ilaha illallah 12 heures de heure yëpp, 12 heures yi bëccëg yëpp kenn du la bindal bàkkaar. Araf fu ne day lekk bàkk heure 12. Boo dofloo ba tekki nag Muhammadu Rasulullah libar nga 24 heures. Ma dem de. Laa ilaaha illallah 12 la. Muhammadu Rasulullah 12 la, bindal waññ. Ababakar Sadiq 12 la, bindal waññ. Omar ibn Khattab 12 la, bindal waññ. Usman bun Affan 12 la, bindal waññ. Ali bun Abi Talib 12 la, bindal waññ. Cheikh Ahmadou Tidiane 12 la, bindal waññ. Haaj Malick Sy 12 la, bindal waññ. Cheikh Ahmad Bamba Mbakke 12 la, bindal waññ. Weer wi ci at mi 12 la, suur yi ci bés bi 12 la, guddi gi 12 la, ci 12 la nabi juddu. Jawharatul Kamal 12 la. Wax naa ne tani fura bii jigéen ñi woon daal sax 12 la. Tubaab yi sax douzaine la ñuy jaay, douzaine. Tubaab yi sax duñuy jaay 9 ak 8, douzaine la ñuy jaay. Waaw góor, 10,002. Fi laylatin xat xalat aw laylayni xat xalataa aw bihi xat xalaw. Alaaji Malik ne wax ji bari na, waaye bu mu la tax a loqat fop as jëndal téere, bul awaar wopp as ta nga nangoo xool. Jëndal téere yi te yiri fe daa daje kuma saam dëgg lu werante yi bari bari bari. Dee am na lu topp ci dee. Alaaji Malik ñu ngi lay laaj kañ la ñu rob Moustapha, mu ne la
أنا دفن الليل لا تأراب أبي جوب ليل فدر واتك. أدوان.
Fi xawlil ashari, xawlil ashari laa la wax. Ci ngay dégg ne wax nañu leneen. Boo déggee Maodo ne wax bi gën a siiw dafa am beneen wax. Man nag ma jukki la bi gën a siiw indi la ko. Yaa may laaj kañ la ñu rob na bi. Fi xawlil asari, wax bi gën a siiw ci téere yi mooy anna daf na rob Moustapha mu ngi amee leelata arbi ay guddug àllarba. Arbi ay nag musallasal ayni la. Bu la neexee nga ne arbu ay arba ay arbi ay musallasal ay. Rek waay nañ ko topp, waay nañ ko topp waay. Léegi ñu dem ci sang, ñu ngi ci affaire rob. Fi xawlil asari, wax bi gën a wér mooy ana daf na rob ga, rob jëmm ju tedd jooju mu ngi amee léeg-léeg arbaa yi guddi altine àllarba. Ñu ne na mu mën a amee te dañu sunnaal jullit bu dee ñu gaaw laa rob. Nabi dee altine 1 heure moins quart, toog desiti bési altine ba 3 heures kenn robu ko, 4 heures kenn robu ko, 5 heures kenn robu ko, 6 heures kenn robu ko, ba bër set di talaata kenn robu ko.
Ñu indoo talaata ja ba jant bi so kenn robu ko. Ñu dugg guddik àllarba ga ba 1 heure moins quart ñu door koo rob. Lu waral loolu? Kamara na bi ne na ku pes lex maa nga yokk baatu mbuba ba xotti ko bokk la ci man. Arab yi dañ def bu ñu amee naqar di jooy di def nii di def nii, ne bi daan ko tere. Te kat rongoñ bu ne karwaas la ci niiw bi, bu ne rek rongoñ bu ne karwaas la ci niiw bi. Kuy lakkale nag ku ko walloo bañu waari essence fayle woo ko, toog sa kër sax a ko gën. Maa ngi dem fi ma nekkoon. Waaw, lu tax na bi indu altine ba ngoon kenn suulu, fanaan guddi talaata bu bët set kenn suulu ko, mais indu talaata ba ngoon kenn suulu ko, mu dugg guddi altine ba 1 heure moins quart ñu di ko door a suul. Lu tax loolu? Alaaji Malik ne fi qawlil ashar, wax bi gën a siiw mooy anna daf na rob ga mu ngi amee fi leylati arbi'a yi kañ jaw fi leeli digg guddi. Mu ne la gees ne la yow mi may déglu fa diri xamal li ma lay wax, wax takri ba nga xereñ man koo nettali. Alaaji Maalik yaa ñu noonu yaa xaysal bari lu waral yéex gee rob, mu ne xam naa ko de. Ñu ne yow la ñuy déglu, mu ne la
من دهشة أقروا دفن النبي واستقالهم من يولى كالأمرهم.
Alaaji Maalik ne na ñaari fee moo tax ñu tardé suul ba bu ci ne yàlla ko fara fànceel. Premièrement min dahsati aqaro ngay jëli tardeel nañu def na ne bi sobi robi Moustapha min dahsatin ngir tarug ngëlëmte dañu gëlëmoon. D'accord ñu ne dee na mukk. Omar jaasi la yoroon ne ku ne dee na rek ma rey la. Kii du dee te yéefa des ci kaw suuf, dafa déyee jeeg yàlla ne Moussa déyee woon ak yàlla. Xam nga Ousmane lu ko dal? Dafa lu mënu la wax ku ko laaj ma yëngal loxoom. Xam nga Ali lu ko dal? Dafa lafañ, mënu la jóg taxaw. Bañ ko ne xibaar yi ne bi dee na dana bërët na dal na kër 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 raam na ñokkat na dal na kër kër raam na ñokkat na dal. Seydina Omar fu mu fekk ko si dugg seen biir ne lu ngeen di wax, ñu omat ko ba ca mag ñi mu fitar ñu ko ñëwaat. Ousmane naan nii mi lu ñuul kukk. Première fee ngo aqaro tardel nañu def na nabi rabi Moustapha min daasatin ngir talu ngëlëmte. Abdoulaye góor gi moom tool la nekk di palante, doom ji yëpp ko añ na ko bàyyi musiba am na de, mu ne ko Moustapha faatu na. Mu sànni rajo rato ba na yàlla lii waa ji wax bu dëggoo sama nagi bët yi xam ne lu ma xoolati xool du ma gis na bi li bët di neex neex yal naa gumb fa la silmaxaa ba dee. Yaa foor mbaamam nabi la woon ba nabi dogee rek lay bipp ca ceen ga di bupp ba ceen ga dog mu daw rek utib teen juutal boos ba loos wa dam xas waa gileemam nga deful loolu. Waaye buñ ko tegee ñàdd mu du mooyu, buñ ko tegee naan mu du mooyu ba fekki Moustapha.
Ako tardeel nañu def na nabi rabi Moustapha premièrement min daasatin ngir tarug ngëlëmte.
Alaaji Maalik ku dindi ngëlëmte la mu ne Ababacar. Fajar ji ne bi faatoo Ababacar ay jiite, waaye njol màkk bi mu laata di dafa tamit ba saaba yëpp yaakaar ba su fajar jotee ba ñu fajar ran di bëgg a julli suba jàkk jéeg néegam rido fi dox mu ne rido bi tël. Waaye njol màkk bi mu laata di dafa tamit ba saaba yëpp yaakaar ba su fajar jotee ba ñu fajar ran di bëgg a julli suba jàkk jéeg néegam rido fi dox mu ne rido bi tël.
Leer ga faraate seen ginnaaw. Noonu la rafete woon nag. Fu mu jub nga jox ko gannaaw, buy ñëw ci sa kanam nga xamee ne bee ngay ñëw. Li mu yaray dal te biir bi nga jàkkaarloo. Xetak lij koleñ gi la xeeñ. Mbedd mu ne bi mos a traversé dina am 40 jours di xeeñ lij koleñ. Ku bëggoon gune la, yowat yi ko bañoon, ku mu mos a dajeeg sa doom ba raay ko, lij koleñ gi dina la topp weer. Booy agsi nag ñu di ko xam, buñ la bantoo rek ñu la foo dajeeg jibar bii di la dóor. Ababacar ci kanam ñu li xamal ko muy bëgg a kàbbar, mu yëg muuma bi ni gaa yi reculé, mu xam ne nabi la, mu ne gees seen ko ne roseet dellu ginnaaw. Nabi ne ko makka na ko continuer. Ababacar continuer, mu daane rideau bi ne Yàlla comme l'islam doxee na nii ba ñu mën ko doxal te duma ko fekk. Dee jot na, yor yori keroog la faatu. Booba Abubakar a ngee séetal ndaw suñuy wax Abibatu bintu Xaarija. Papa ma jëkk doon patron Ababacar, këram la Ababacar jëkk fanaan. Guddi ga fa Ababacar fanaanee la ko yaayam jur. Moo màgg ba ñu may ko ko bi Ababacar di dee da ko bàyyi mu ëmb ba mu wasinee jigéen la, Ummu Kalsoom la ko tudde. Ababacar bi mu julee suba saa ba yëpp kontaan ne góor gi tane na. Nabi kat bi muy ñëw mu nga takk bopp bi, takk ko musóor gu soon. Góor gi tane na, góor gi tane na, nekk yor yori tey la góor gi dem. Ababacar ñëw nuyoo na ko an nawbatu al yawma li habibati binti Xaarija, sama seet baa aye. Mu ne ko mën nga caa dem. Fa lañ ko fekk tàggi ko. Ne ko am na lu xew sa gannaaw kat, par naa mat 1 kilomètre 500 sunu il aliya. Mu ne tël Mirsad ibnu Mirsad gorom la, mu ngi yow benn jàkkeer moom la Ababacar war takku ko daf ko maf ñaan. Fekk na ñu doggali na bi, tëj ko ci néeg bi, sàng ko mel na mbàjj ay sutu doomam di jabari na bi yor caabi ji, ku ko ko laaj mu bañ. Baay bi ñëw foqat ci ko ci loxo ne caabi ji ci bunta ba dagat naka kàccit na ci biir néeg ba yoxoos na ci kaw na bi këpp di ko fóon di jooy di wax tibta yaa Badru tibta tibta fi alayka waa sadami waa sadami fu ma jëm. Dal di gëstu naa na gaa yi ñoo ko mag ñëpp tasaaroo na, mu ne na ma ñëpp fekk jàkka ja, na yol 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 dem jàkka ja, yéeg ñaari escalier taxaw, ñu wër ko, mu ne na ñëpp àgg suuf Omar bañ, àgg leen suuf Omar bañ. Ku ne waa ji dee na ma la de. Ababakar ne alhamdulillahi wahdahu summa salaatu wa salaam ala xayri xalqihi wa ala alihi wa ashaabihi al-haadina al-muhtadin. Amma ba'd, man kaana ya'budu llaha fa inna llaha hayyun la yamut, wa man kaana ya'budu muhammadan fa anna muhammadan qad maat, wa qad qaala mawlana wa ma muhammadu illa rasul illa rusul illa rusul qad xalat min qablihi wa ma muhammad illa rasul qad xalat min qablihi rusul. Rusul mooy yonente yu bari, rasul mooy kenn. Mufrad yi nga xam ne seen jam oo ko gën a néew araf ci la. Jam o mooy nga ne nga wax mbooloo, mufrad mooy kenn. Ci arab nag li mu baaxoo, leetari mufrad moo gën a war a néew leetari jam o. Lu dul yenni baat, am na baat yoo xam ne jam o jaa gën a ñàkkal, gën a tuuti leetar mufrad ma. Boo ne rasulu siin waaw lamara mooy firi benn yónnante. Boo dindee waaw gi ne rusulu mooy firi yónnante yu bari. Kutubu mooy firi téere yu bari. Boo fi defee lif gu dab kitaabu mooy firi benn téere. Wa ma muhammadu ila rasulu qad xalat min qablihi rusulu afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum innaka mayitun la ko Yàlla waxoon, wa innakum mayitun summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taxtasimuun. Seydina Omar giñ na ne aaya boobu dafa mel ni keroog lañ ko wàcc, fàtte woon naa ko sax ci la xëxee. Première pro dañ ñu ne d'accord na bi dee na, d'accord na bi dee na, 6 heures ngoon ci altine ja lañ ci d'accord, songi ko nag pour waaj. Bañ ko wëree di préparer sang, saay saay bi ñuy wax Iblis jaar na ca kaw tiim leen ne leen hee lu ngeen di kër këri, ku salte mbaa ko tilim la ñuy sang, kooku laab na matu la sang. Jàll tuuti Xadir ñëw jaale si ne leen sanga leen ko, sanga du pour tilim, sunna la. Xam nga kii jëkkoon di wax ak yéen, ñu ne déet, mu ne Iblis la.
Xam ngeen ma man, ñu ne bu ne may Xadir. Ñu ne balaa ñu ko sang am xalifa lu toll ni diine l'islam, kenn yor ko dem, balaa ñoo defar na bi dinañu fal kenn ku ko remplacer mën koo jullee. Deuxième condition baa ngo boobu yàgg na, débat yi yàgg. Am na ñu ne Ali dafa poso candidature am, dañ ko ne kenn gënu la cee seen ñaari bàyyi bokk ndey bàyyi, te yaa fi raw, te yaa fi jëkk ci l'islam. Madinatul Munawwara indi ñaari candidat, ne leen ey doxandéem buy jiite juddu ne bi doy na ci, noo leen fat, duñ leen mën a fat na ngeen ne ci sunu kanam, kooku roso rek lañ koy nangul. Débat yu gudd, ñu jeexal altine ja, débat yu gudd, ñu songa talaata ja, jant ba so, débat yu gudd ba minuit passé, ñu indi Ababacar ci benn waay bu ñaan parole rek, ngeen coow lu yàgg na, maa ngi laaj ñaari baat, gore leen te tontu ma. Am na fu Yàlla wax na ñaari xarit yaa ngi ca biir pax ma, keroog ba leen Yàlla sowe, kenn ki nabi la woon, kenn ki kan la ci yéen? Saanis nay ni ma ne saanis nay ni kan la woon ci yéen? Is huma tasni lisim jooju ku ñaareel nabi, is huma fil xiir il yaqulu saahibi asaxar ko moom la taxsan ina la maana. Dëgg dëgg loolu Ababacar la. Moom saanis nay ni is huma fil qiir il yaqulu li saahibi la tahzan inna la maana. Ah. Ababacar moom rabbi awsini an askura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih fi zurriyati. Wa saawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal. Ababacar la Yàlla wax.
في القهر الآخر من القهر ما قد كان من ويخيل أطيق الوسان اثنين من القهر الآخر من القهر ما قد كان منه يقين.
Waliman xaafa maqaama rabbi jannataani, Sidi Abi Bakar ko moom.
في القهر الآخر من القهر ما قد كان من ويخيل أطيق الوسان اثنين بالقهر الآخر من القهر ما قد كان منه يقين.
Man yartadid minkum an diinihi fa sawfa yaati llahu bi qawmin yuhibbunahu wa yuhibbunahum azillatan ala alkafirina azillatan ala almuminina yujahiduna fi sabilillahi la yaxaafuna lawmata laa'imin. Ababakar. Nay gàtt.
من القهر ما قد كان منه يقين.
Nabi am na 10 premier ak ñaar, Ababacar jël 10 deuxième yaak ñaar. Nabi am na 10 premier ak ñaar, Ababacar jël 10 deuxième yi ak ñaar. Mbaa xam nga ne bu première di dagaas rek deuxième di taxaw. Tey ma limal la 10 premier ak ñaar.
L'islam bii ñuy tiitaroo nabi première, Ababacar deuxième. Altine la ñu yóbbu, la ñu yónni nabi, Ababacar tuub talaata. Gor gu am aleel génn Màkk di gàddaay ci àndandoo, nabi première, Ababacar deuxième. Ba ñuy dugg Madinatul Munawwara, nabi première, Ababacar deuxième. Guddig riñaan nga, nabi première, Ababacar deuxième. Tanta ba ñu tantaloon nabi ci Badar, nabi première, Ababacar deuxième. Xunta mu ñuul ma mu doon nëbbu, nabi première, Ababacar deuxième. Sukuraati dee ci mu kallaf mu yor diine, nabi première, Ababacar deuxième. Tàdda ga ñu teg nabi suuli ko, dañ ko ko daajal teg ko ci nabi première, Ababacar deuxième. Fañ ko suul, nabi première, Ababacar deuxième. Ba sa dekkeel ba nabi jëkk a jur première, mooy jëkk a jóg première, Ababacar deuxième. Bu ñuy ramu, nabi première, Ababacar deuxième. Bu ñuy dugg àjjana, nabi première, Ababacar deuxième. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا déedéet لا يستوون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا déedéet لا يستوون. Yonente bi moo def invitation. Dañu wax ni boo amee jabar ju la lew, ñaq wërsëg bu la lew, togg ci ñam bu la lew, oo say nawle, wàcc sa bopp ba antene tibb saxal leen, sa yaram araam na safara. Waaw, waaw. Koppar yu la lew, su soxna su la lew, nga jaay ko mu togg ko, nga oo say nawle di tibbe di leen sexal, doonte benn tibb la, ku ko def sa yaram araam na safara. Gaa yu baax nag, lu ñu wax na ku ko def sa yaram araam na safara, ñu def dinañ koy def. Sëñ Abdou Aziz, bu ngeen bokkee ñetti yoon rek mu sexal la. Yonent Yàlla Muhammad dafa mos a def invitation, saaba yëpp daje, mu tibb sexal Omar benn tibb, mu sàqar mi sex mu tibbaat sexal Ousmane benn tibb, mu sàqar mi sex mu tibb sexal Alioune benn tibb, mu sàqar mi sex mu tibb sexal Ousmane Ababacar, mu sàqar mi sex mu tibbaat sexal ko, mu sàqar mi sex mu tibbaat sexal ko, mu sàqar mi sex. Saaba yi ne lu ko tax, lu tax kenn ku ne benn tibb, moom ñett? Mu ne dama tibb sexal ko, mu sàqar mi sex, mu sex sàqar mi, Jibril ne ni'ma sadiq. Ma tibbaat sexal ko, ma won na ko Asrafil ne ni'ma rafiq. Ma tibbaat sexal ko, Yàlla ci boppam ne ni'ma atiq. Ababacar Sadiq tur la, Ababacar Rafiq tur la, Ababacar Atiq tur la. Nabi, nabi.
Sadiq soo sidqi wal wafaa. Sëriñ Bamba ne rafiqu nabil Mustafa xaaraan mbow. Abu Bakrin Sadiq. Sëriñ Bamba ne la Abu Bakrin Sadiq mbay.
Mbay.
Soo sidqi wal wafaa, Bamba ne la rafiqu nabil Mustafa xaaraan mbow.
Waaw, bu may tagg gaa yi, Ababacar laay jëkke. Dafa làmboo ñaar yu kenn yorul. Mooy Abubakar bàyyi jànqub teraanga. Teraanga def ko ci lislaam, moo ko ci jëkk a def. Yaa ko def ci Xaadimu Rasuul. Waaw, góor gi Cheikh Mbacke. Wallaay mos. Góor gu mag ci Tuuba.
فمن ينسوا فالملومة مخاطئ. أبو بكر صديق مي
Góor waay Abubakar.
صدق والوفاء رفيق النبي المصطفى خارا بو.
Waaw waaw, yéegal nga ne góor gi ne ayaa xaa.
أيا خادم المختار لا تنسى فمن ينصم فالمطمة مخاطئ.
Yaa xaadimal muxteeri, yow miy tagg ku ñu tànn ka di Moustapha, rikk man laa dénku loo xër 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 laa tànn sa bul fàtte mukk saa boobum saabaam ya. Lu tagg yu rafet rafet maa ngi laa yëgal ne fa man yan soom ku leen fàtte fal mat ku sa tagg mat on tagg la mu xatt on gu njàbde fas wu amul geen mbaa mu amul nopp naaru góor wu ñu këtt geen ba. Soo koy def nag am na nganda moo xam ne moo war a doon homme de base bi. Kookaay kan?
أبو بكر صديق
Lu tax?
مي
Waaw.
مي أبو بكر صديق مي أبو بكر صديق بامنا صدق والوفاء رفيق النبي المصطفى خارا بو.
Abubakar laay wax ki nga xam ne teraangay lislaam mooy baay ba, moo tax ñu tudde ko bàyyi jànqab teraanga. Jubluwuñ ci ay sa tudde, jubluwuñ ci keneen. Moom turam piir Abdul Kaabata la tuddoon. Nabi soppi ko ñu di ko wax Abdullahi, waaye comme lu ñuy wax ci teraanga moo koy jëkk a def, ñu faf ko tudde bàyyi jànqab teraangay lislaam. Soo ko xamul set sidqi wala si jaa bi sidqi wa saddaqa ulaayka humul muttaqun. Alquran naka de dégg wala si gor ga nga xam ne jaa indi na bi siddiqi ci alquran, wala si ak gor ga nga xam ne saddaqa moo ko jëkk a dëggal. Wala si jaa bi sidqi Ababakar annabi la wa saddaqa kan la Ababakar. Yàlla ne ulaayka, waaye mu ne ulaayka ne ñooña gaa yooya. Xam nga lu tax ulaayka wa saddaqa tax ka ka dëggal ku ko mës a dëggal ba ilaa yowmal xiyaam ñoom ñëpp ulaayka muttaqun. Ok, ma dem de. So sidqi mooy borom dëggal ga jëkk ga ak lan wa wafaa mooy ndeysaan mooy xarit ba matal kóllëre. Rafiix bokkul ak saabu, àndandoo bokkul ak àndaale. Xàmmee nga leen àndandoo. Rafiixoo gën a foor saabu. Saabu mooy firi àndandoo, rafiq mooy firi àndaale. Ah waaw kañ àndandoo mën naa doon koo dab feek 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 naka feek linjaan rek ngeen ànd ak ci ko koy àndandoo. Àndaale nag bu defee kër ga it dinañ la laaj an sa àndaale ba. Ababacar àndaale nabi la ba ñu tàbbi àjjana. Keroog ba mu dee def na buñ ma sangee sàngama balaa ñoo suul fi ñuy suul nit ñi, dem leen ca bàmmeeli nabi ba taxaw fa, bu kenn laal caabi, bu kenn laal palanteer, ne leen ko sa xarit yi diisu pour fekk si la, bu bunte yi ubbee boppam ngeen yóbbu ma fa, bu ubbiwul boppam ama ci droit. Ba ñu taxaw wax ko palanteer yépp tëj, teel bunte yi tëj teel. Ba mu jógee di ko rob dégg nañu ko naan demool abi ba ilal abi, tàppe leen xarit mu fekk xarit. Premièrement ci war yéex gee rob mooy nabi deewul. D'accord nañ ci dee léegi kuy war a doon xalifa bi, d'accord nañ ci Ababacar Sadiq. Du noonu ñu ngi ci waajtaay nag, déglu leen rek alaaj Maalik ak Baay Sëñ Tuubaa, ñi rooteeg ñi sotti ndox ak ñi ragg ak yëpp. Subayru moomu nabi di doomi nijaayam, dañ daan yebante nag ni doomi bàjjen ak doomi nijaay. Moo daan xëy roof loxoom ci poqataani càmmoñu nabi, Aliou roof tànk loxoom ci poqataani ndeyjoor bi, tànk nabi yi diriiku ba ñu dugal ko néeg bi mu ay. Bu ëllëgee ñu jël, bu ñu bu xëyee rek na fan laa ayee ëllëg, ñu néeg diw rafet yóbbu. Mu yoon ak jabar ju yeewu nag, moom magoon jabar yi ëpp leen xel.
Mu réunir jabar bi ne leen suñu jëkkër kat xam ngeen ne maandoo tax muy laaj fu mu aye, waaye fii xam ngeen ne feebaram bi bu doon keneen tal nañ lu laaj ay lu tere nu gore waay ay surtout suñu ndaw suñu wujj la, waaye yéen ñëpp xam ngeen ne moom la gën a bëgg, nañ ko bàyyi mu fa feebare foofu, mën naa jur sax wér. Ñu d'accord ci bàyyi ko mu continuer ci Aysa. Waaye Aysatu kat ne buñ ma mayul woon loolu it continuer ay bi rek la naa ko ba bés bi nabi dee maa waroon a aye. Sama ay la dee, sama néeg la dee, ci sama diggante lupp ak samay ween la dee, dee na samay tufli ba jot yëfam. Ci laa ñëw ba càmmiñ la rek fekk na dañ ci waajtaay sax soccu na bi doon a jàpp socc bi tey xeex. Jigéen foog mu xam mbiri jëkkëram, jabar ji dee ko ne ko xanaa socc bi nga bëgg, booba na bi mënatu la wax, mu def nii boppam, mu nangu socc bi ci càmmiñ li saxal ko mu sax, fekk bañ yi dee na mu rot, mu for ko faxas ko saxalaat ko mu rot, mu ne ko ma yéyal la ko ba mu nooy, na bi ne nii mu yéyal ko ba mu nooy tooy fii tufli tam dar ko koy jox, mu jonj ba ñoom yu rafet ne ca ndeyjoor, jonj ko ci càmmoñ, te ñaari néegi bëtam ñu ne asamaan jàkk ne allahumma rafiqal a'la ruugi rot. Ci fooraayu soccu moo ma dugal foofu. Si daay ji Maalik ne xawaa mat na lan taxaw bu waajtaayu Mustafa yabdan 14 fan. Ñu ne kañ la dee? Mu ne ana teena raylu départ fi yawmi alaalami, fi yawmi alaalami bul way, fi yawmi isnaini laa ci jublu. Man bu socc gënee yomb njëkk, xam nga benn cigarette jënd na fokk fukki socc, ëpp njariñ ëpp jàmm. Waaye ma ne looy wuti ci kële? Kon kañ bindu ñu safara pour yéen, waaye yéen a ci xëcc jëm. Ma laaj beneen laaj te ñu jàng balaa guddi. Liitari meew ak liitari sàngara lu gën a seer? Sàngara gën a seer, bu gën a neex meew dàq gën a yomb. Bu ciy tàggale nit ak sagom ba mu tooyal tubayam, ah waaye moo bari ay bay moo seer wax naqari di tàggale nit ak sagom ba muy def njombati biir bu nit safara. Waaye Yàlla ku mu tere sàngara jox la meew tooñu la, waay ku mu tere cigarette jox la socc tooñu la, ku mu tere mbaam xuux jox la xaram tuwaa biir tooñu la. Yonent bi ne Yàlla ne nag sa gaa yaa ngi xëcc jëm safara te binduma ko pour ñoom. Lu tere nu àkkawaay qu anfusakum wa ahlikum annaar uquduha annaas wal ijaara alayha malaika yoo xam ne xilaasun shidaadun laa yaxsuuna llaaha maa amarahum wa yafaluuna maa yu'maruun. Ragal leen safara, ragal leen safara. Safara si may wax du si ngeen xam, si may wax mattama nit lay doon ak doji biri képp nit a baax a tàkk ci àddina ndax diw gii tax nag safara si ngeen xam bokkul ak samay wax de. Samay wax day nit ay doon mat sama lu ko ñaareele doji biri képp laa koy jaxaseel. Xam nga kuy xam ba malaaka lay doon mu bari doole, amul xol pour yërmande te du lu sama ndigal. Wax nañ ne maam Adama bi mu wàccee ko laaj lu mu jëfandikoo ci safar pour togg ak jaaroog yu mel noonu, ne nañ ko may xal. Yàlla daf ko ne xal bu ma la ko joxe asamaan juróom-ñaar lakk, suuf juróom-ñaar lakk. Mu ne ko kon ñu jox ma genn wàll xal, mu ne ko kon asamaan du lakk waaye suuf sépp dina lakk. Mu ne ko kon nga xar xal bi 10 yoon, mu ne ko bon suuf du lakk waaye dina tàng ba du gàncax du sax, kenn du fi am, ndox it yëpp dina ñiis. Mu ne ko kon jox ma lu ma mën a jëfandikoo. Nee nañu wenn xal la ñu fab xar ko 10 yoon, xar ba ñu xaraat ko 10 yoon, dugal ko ci 70 géej yi yërmande, génnee ko naaw ak moom yëpp ko aadama mu teg ko ci doj. Waaye tàngaayu xal foofa ñu xar ñaari yoon 10 yoon jaarale ko ci 70 géej yi yërmande, tàngaay fa dafa dal di diigal doj wa ngir dooleem, doj wa bëtt suuf yi juróom-ñaar, xal wa dellu palaasam, saxaar sa fa desoon di def way way ci la ñuy togg ba tey jii. Kooku nag ku dem ba fañ ko taale ba ngànja ga tàkk, ñu teg fa ngandam xambakat mu toll ni malayka, loolu xool ba du yërmande amul mbindeef ku ñu ragal ko war nga de seet liñ la joxoñ.
Qu anfusakum di yéen rek wa ahlikum naar. Lu mel nii nag mooy musal nit ca yooya. Yàlla na ko Yàlla baril, Yàlla Yàlla baril jotaay yu mel nii, te ñi muy siiwal ñu di ca teew Yàlla nañ ca bokk bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yow lay waxal, yow nit ki, maa ngi laa dénku di dénku suma bopp, di la xamal ne ni nga mel a gën ni nga bëgg a mel. Ni nga bëgg a mel mutu la xëcc jëm ci la melal ni nga mel ko mandu la te am na yërmande. Goreel jéem a mel ni nga melale ndi li nga bëgg a amit yi nga ama ko gën ci yow ba muy gën ci yow. Te it li la teree nelaw lu mu doon, boo dëddee jëm ca daje ku fa jóge ku mu safatul. Waaye bu ëllëgee rek jonko na ci juuti bi. Léegi nga gis oto bu fees dell jóge Dakar jëm ci biir Kaolack, nga gis bu fees dell jóge Kaolack jëm Dakar. Ñu ca Dakar kat ne duñ fa yendu tey, ñu ci Kaolack ne duñ fa yendu tey, ñuy rombante ku nekk yittee ko tax a jóg. Am déet, loo yor lu ne nag ci loxo la nekkoon, dañ ko jële ci loxo door la koo jox. Su jógewul woon ci loxo doo ko yor. Ki ko jële ci loxo teg ci say loxo, dig na la jële ko ci say loxo léegi teg ko ci yeneen loxo. Yàlla na Yàlla may ak doylu. Àddina moom ñett rek nga ko dëkkal: ki ci sa kanam, ki nga bokkal rang, ki ci sa gannaaw. Ku mu doon nag noonu rek la. Bu dee ci wàllu diina, fasal jom, neel ki ci sama kanam dinaa ko dab, ki ma rang dinaa ko romb, ki ci sama gannaaw du ma dab mukk. Boo defee noonu, boo àggee ci Yàlla di nga amulay. Te kat gaa yi desantar bu juutoo juutu nga sol dàll yu ratax ratax, borom doole ba neex la, bu la Yàlla dimbalewul nga laal suuf. Desantar bu juutoo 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 juutu nga sol dàll yu ratax bayax bayax nganda joxe la gannaaw ne la bëmax, bu la Yàlla dimbalewul sam ñëdd laal suuf. Te àddina montagne bu juutu la. Bakkan ak bànneex ñaari dàll yu ratax la. Seytaane ngu wala ku bari doole. Araba noonu na moroom nañ saañaat gaal gi bu baax, géej gi yëngu na, na yóbbal bi doy, wayaas wi sori na, na bagage bi néew, bunte bi xat na, nañ def ci biir lu lew a lew, duwaañ bi bët bi ñaw na. Na yóbbal bi doy way, nañ saañaat gaal gi, géej gi yëngu na, na yóbbal bi doy, wayaas wi sori na, na bagage bi oyof, bunte bi ñuy jaar xat na, nañ def ci biir lu lew, duwaañ bi bët bi ñaw na. Kenn ku ne ci ñun, billahi, di nga wéet ak Yàlla ba defe ne yow rek la bindoon, yow rek. Waaw, sa bàmmeel moom bul defe ne soxna si dina ñëw mbaa papa mbaa yaay, mukk. Bàmmeel ñett rek ko séq, ñett rek, amul ñeent. Nit li mu def ak ki ko koy fay, amul nag keneen. Kon ñu jéem a góorgóorlu, yaakaar sëriñ si te ragal Yàlla, ba defar sunu affaire ak ci ñoom. Waaw, looloo wér def jàng ko. Tur yaa ngi ñu ngi firee, yëgal leen ne jekki na, ndax ñi koy indi seen tuuma day, ñi ko joxe seen xel dal. Du noonu